Dal leen jàmm ci seen chaîne YouTube Islam et Secret. Di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen bokk ci ñi koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Ngal ko bu soxlaa yére, utal ko yére, bu feebaree faj ko. Loolu lañ la wax. Bu mu jooy bàyyi. Mooy fala taqhar. Wa amma sa'ila fala tanhar, bul ko gëdd, déedéet. Bu la Yàlla séddee lam lay laaj, jox ko ko. Loolu lañ wax.
C'est ça.
Ba pare nag, wa amma bi ni'mati rabbika, yow yónnent bi.
Mooy lan?
Xéwal gi la sa borom jox. Mais fa hadis de ko wane. Yàlla du la teraxal, Yàlla bëggul teral la ngay toroxal sa bopp.
Allahu akbar.
Imam, ku Yàlla teral na nga wane ne Yàlla teral na la.
Ndeysaan, ci Yàlla.
Loolu la Yàlla bëgg.
Maanaam ku Yàlla jox ak teraanga.
Waaw.
Na feeñ sa Kon loolu am na solo.
Na feeñ ci sa dund bi. Ah waaw.
Mais lan mooy différence sant Yàlla ak puukarewu?
Waaw, puukarewu moom, kii sant Yàlla léeg-léeg sax nga sant Yàlla ci jëf.
Ndeysaan, ah.
Sant Yàlla ci jëf.
Maanaam ki Yàlla jox alal. Waaw. Ni mu sant Yàlla mooy di joxe.
Joxe bi muy joxe.
Allahu.
Cant la.
Ah.
Mais pas ñëw ci nit ñi di tiitaroog dara ya nga sol te doo dimbale kenn dërëm, di nettali say milliards. Waxuñ loolu.
Naan j'ai travaillé.
Déedéet.
Débrouillez-vous.
Déedéet, du noonu. Yow du travail moo la ko jox.
Yàlla ñëw.
Yàlla ñëw.
Ndax am na ku la daax travail te Yàlla jox ko.
Dañuy wax ne bu fekkoon ne sonn ci sonnay tax a am ni kon mbaam moo fi ëpp alal.
Waaw, mbaam sëf, waaw, day son de.
Mbaam sëf.
Lu leen koy yen.
Lu ne lañ koy yen.
Te du am, amul dara.
Déedéet, léeg-léeg mu liggéey ba ngoon du am sax lu mu lekk.
Allahu akbar.
Kon wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Oui.
Yonent bi ne Yàlla de bëgg na, Yàlla bëgg na su joxee nit xéewal, mu gis xéewalug Yàlla gi di impacté ci moom.
Oui.
Bu dee kër gu rafet tabaxal. Bu dee soxna yu rafet takkal.
Oui.
Bu dee yëre yu rafet solal.
Oui.
Bu dee oto bu rafet dawalal, imam. Waaye nag bu mu yem ci sa bopp.
Oui.
Dee ci dimbale say mbokk.
Macha Allah.
Noonu la ñuy sante Yàlla ci xéewal. Sant Yàlla wax la, mais sant Yàlla bi ci ëpp important mooy jëf.
Mooy jëf.
Waaw.
Très bien imam, il me reste que 16 minutes.
Aywa.
Te foog mu ubbi antenne bi, foog ñu wax ci actualité.
Incha Allah.
Actuellement nous sommes 4000 personnes. Donc 4061 personnes. Imam, ñu ngi commencé woon 1000, 2000, 3000. Instant bi 4000 personnes. Ñoo ngi si YouTube bi, Facebook bi maa ngi ñëw. Di gërëm Serigne Diagne bi nekk ci digital bi. Imam, Tafsir 2.0. Tey ñu ngi ñëw fii ci RTS, sunu première émission. Gis nañ ñu nit ñi ñu ngi doon xaar, macha Allah rabbil alamin, ñu nekk sotu Duha. Dañuy dugg actualité benn 3 minutes après mu ubbi antenne bi. Xam naa ñoom Babacar Diakhoumpa ñu ngi wax ma joxe numéro téléphone bi. Dinaa joxe numéro bi, ngeen préparé wu. Le numéro c'est 33 849 12 45, mais ubbeeguma ko nag. 33 849 12 45. Imam, on parle d'actualité. Al 40, donc Al ñu ngi lay ziar. Imam Al mooy def voix off.
Al maa ngi ziar.
Waaw, Al mi ngi focus Tafsir 2.0.
Oui.
Imam, gis nañ ni instant bi on parle d'actualité, yaa ngi doon wax ci kuluna yi, gis nga coow li ci am. Heureusement yaa ngi expliqué que Tafsir 2.0, que yonent saa sallam dañ ko defaroon, moo taxoon mënu woon nekk un agresseur. Mais nga jàng ci kon yonent saa sallam dan nu mu jàngalee mooy dans son environnement waru amee agresseur. Mais bu fekkente ne Sénégal gi, imam, gis nga début d'année bi di 10 jours dañ fi defagum. Mais gis nga yu bëri xew na. Donc imam, nooy évaluer déjà li xew? Gis nañ Jakarta maan yi, état Sénégal ñun dañ leen jox 3 mois, maanaam parce que dañu wax jub jubal jubbanti. Ñoom ils sont dans l'environnement jubbanti. Jakarta maan yi ñun dañ leen war a jubbanti, jox leen 3 mois pour ñuy wut ay kayit. Mais coow maanaam bawoon na ci. Imam, ban lecture déjà?
Waaw, coow li ma ci dégg ñuy wax, dañ ne temps bi dafa gàtt.
Ok.
Mais état moom, décision yi mu jël moom c'est important.
Ok.
Waaw, ndax nag dëkk dañ koy régler.
C'est ça.
Te ñoom loolu sax moo leen arrangé. Waaw, ndax moo arrangé, ndax léeg-léeg nga dégg Jakarta man buñ jàpp nangu Jakarta am rey ko.
Oui.
Kon ñiy dawal Jakarta am na ñu rax. Am na ñoo xam ne liggéey yóbbu seen kër yi moo leen yitteel. Mais am na ñoo xam ne yor Jakarta di agressé nit ñi moom, maanaam léegi loolu lañ ci boole. Kon segg leen ba xam ñan la. Ñan ñoo koy def ngir liggéey.
Oui.
Ak ñi koy def ngir agressé. Loolu c'est important yaa imam.
Ok.
Mais nag Waaw, mais nag bu temps bi gàttee, nañ ko yokk.
Kon jubbanti, ok. Oui. Ok.
Yokkal leen tuuti temps pour ñu mën a defar. Am na ku ma ci gis Thiès, xale bu xam ne comprendre na. Moom nee na sax lii moo gën, ndax kuñ ci sàcc sa Jakarta, fekk am nga këyit, dinañ mën a topp sa Jakarta ba maanaam ba joxaat la ko.
Tracé ko.
Kon am na ñiy manifester di yaakaar ne maanaam loolu nañu moytu loolu. Xale buñ lay defaral, da ngay xam ne dañ lay defaral.
Oui.
Waaye di la defaral nga yaakaar ne dañ lay yàqal, yàqaluñ leen, mais bu ngeen demee ba xalaat di ngeen xam dañ leen defaral.
Maanaam comme foog nit ñi nangu daal ni jubbanti du neex.
Il faut Ñuy nangu defar.
Oui.
Defar nag day métti ci ñenn ñi, parce que ñenn ñi doomu aadama léeg-léeg sooy defar Bul déglu nit ñi. Ndax bu jagee dinañ doog a xam. Am na yoo xam ne da ngay defar ba mu jag. Ñu doog a xam li nga doon def lan la.
C'est ça.
Mais fee gisuñu résultat bi, dañuy bañ.
Très bien.
Kon ñoom nañu nangu ñu defaral leen. État itam bu leen mënee ma yokkal leen date, parce que bañuñ, mais nañ leen yokkal date, ñu yokkal leen date. Su ko defee ci jàmm ak salaam.
Très
Moo gën manifestation, taal ay pneu. Yooyu moom dafa war a jeex Sénégal.
Dafa war a jeex.
Te lépp lalee ci waxtaan, imam.
Imam,